Bonjour, heure bu baax bi miin ngeen ñu, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram bi ak YouTube live bi. Jaajëfal nañ leen yéen internautes yeeg téléspectateurs yi. Encore une fois ñu nuyu leen, jaajëfal leen, di leen ñaanal Yàlla semaine u jàmm, semaine bu neex. Miin ngeen heure bi, ah, heure li xew ci biir internet bi mooy heure bu baax bi. Li gën a fës ci internet yi, réseaux sociaux yeeg internet en général, ndaxte internet du réseaux sociaux rek, waaye ñun liñ ci ëpp liñ ciy jëfandikoo réseaux sociaux la, ndaxte lépp lu fi jàll comme ay information, gars yi dañ koy partagé, muy wér te mu bañ a wér. Moo tax ñun tamit dinañ ñëw parfois di leen gën a gindi ci information yu wér yi te wóor, dafa am solo. D'ailleurs tey dañ waxtaane mbirum fake news yi, ndaxte démb am na benn image président de la République bi muy def ci visitam yi, bu ñu génnee daal di koy illustrer ay article. Loolu nag créé woon benn polémique bu ndaw ci réseaux sociaux yi, mais dinañ ci ñëw ak ay leeral. Ñu njëkkee ak mbirum Covid bi. Yàlla na fi Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may mu jóge fi, ndaxte situation bu compliqué la ñuy dund fi mu ne. Tey déjà ñi ngi ak juróom-ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ci bilan bi nga xamante ni waa ministère de la Santé ñoo koy joxe bis bu ne. 800 nouvelles contaminations. Situation bi mi ngi noonu, nekk na loo xamante ni vraiment, voilà, kenn dootu ci xamante loo ciy wax, mais vraiment di gën a ñaax nit ñi ñuy takk masque yi, respecter mesures barrières yi. Ñiy génn àddina fi mu ne nii ci mbiru Covid bi bari na lool. D'ailleurs preuve baa ngi ni, cimetière ya nekk fële ca Pikine, gis nga ko tey, site internet yu bari ñëw nañ ci, rawatina Presse Afrique. Nee nañ ñu ci bari amatuñu place fi mu ne, cimetière Pikine yi amatul place fi mu ne. Ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi yor seen ay néew fas leen a denc, am nañu jafe-jafe foofu ca Pikine. Image yaa ngi noonu, article baa ngi noonu, Presse Afrique moo ci ñëw tey, comme ni ko yeneen site d'information yu wér te wóor yi joxe xibaar yu wér te wóor, rawatina www.igfm.sn di site d'information bu groupe Futurs Médias. Loolu mooy situation ba xew fële ca cimetière yu Pikine. Yeneen cimetière yi, chaque jour yaa ngi dégg ñu naan la cimetière yi Yoff, situation yi ñuy dund fi mu ne, ña fa nekk sax di liggéey nee nañu li ñuy jot ci ay néew yu fay dugg fi mu ne nii, ñoom ñi fa yàgg liggéey lool mosuñu gis situation bu ni mel. Voilà, di wax ni mbas mi ñi ko doon jiixi jaaxa fi mu ne nii, xanaa leer na ci seen bopp ni yëf yaa ngi fi te ñi ngi ci dëggantaan troisième vague. Gis nga ko, réseaux sociaux yi nag, coow li dafa mel ne nekk na benn, ndaxte chaque jour wala chaque instant saa yoo ubbee Facebook wala Twitter di nga gis benn avis de décès wala teg ci tamit ay témoignages. Fi ne réseaux sociaux yi, comme ni ko internaute bi waxee, mu ne réseaux yi sont inondés par des, voilà, j'ai perdu, j'ai perdu, ku nekk naan ñàkk naa diw, ñàkk naa diw, directement, indirectement, ku nekk yaa ngi gis dëj yi nu mu baree fi mu ne nii. Chaque jour ñu annoncé la nit ku génn àddina. Mi ngi noonu daal, situation bu doy waar la ñuy dund. Gis nga ko nii, kii benn médecin la bu nekk bu génn àddina ci Covid bi, ma nga nekkoon fële ci SAMU municipal. Gis nga ko noonu. Bari na ci nag ay témoignages, surtout réseau social bi di Twitter. Sénégalais yaa nga fa di bind ay message, ku nekk li nga dund, sa expérience ak Covid bi, wala boo ci amee kenn koo xamante ni ñàkk nga ko ci, nga def ab témoignage fësal ni gars yi war nañ gën a mën a respecter mesures barrières yi, takk masque yi. Situation baa ngi noonu, doy na waar. Voilà, dafa yéeme daal. En tout cas, comme ni ko président bi defee démb, alerté na, wax na ni gars yi nañu dem vacciné wu ji. Démb moom président de la République def na visite ci CTE yi, waaw, fi nga xamante ni fi la ñuy ñi am feebaru Covid fi lañ leen di faje. Def na ab tour wër Dalal Jàmm, dem Idrissa Pouye, jóge fa dem ci yeneen hôpitaux yi ba ci Principal ngir xool gars yi ni ñu toogee. Mais situation bi nga xamante ne fi ne nii médecins yi sonn nañu, ñu ngi def ay ñoom seen bopp def ay vidéo di alerter ñoom médecins yeeg ñi nga xamante ne ay professionnels de santé lañu. Visite baa ngi noonu, image yaa ngi noonu, dinañ ci ñëw. Image boobu sax d'ailleurs ci la ñuy taxaw, Pierre, ndaxte démb bi ñu annoncé visite bi, image yi gënagul woon. Voilà, ñu illustré ko ak yenn ci article yi, illustré ko ak image bi. Te image bi gis ngeen ko, mi ngi daté depuis 2015, ci beneen contexte la woon. Loolu tamit dafa ànd ak internet, parfois information bu jëwee rek ñëpp pëccëxoo ci, parfois dawalaale ci yenn yoo xamante day changer contexte bi. Chaque jour dañ fiy ñëw di leen expliquer ay plateforme wala ay application yoo xam ni mën na permettre ngeen vérifier image yi, surtout photo yi. Muy wax nañ leen fi Reversi, jox nañ Veracity aussi, mais ñun dañuy répéter rek pour ngeen gën a miinanteeg plateforme yooyu ngir ngeen mën a vérifier parfois photo yi nga xamante ni xam nga lii boo ko gisee jox ko maire yi wala paa yi, sama ñoom yaay, wax leen ne leen Macky Sall nii la nii la nii la nii la demoon seeti ñi Covid. Mën na ci ne waa mais xanaa Macky Sall mi ah yëgul situation bi, te pourtant moom mooy président de la République, alors que image bi du image bu baax bi. Image bu baax bi wan leen ko mooy bi nga xamante ni aussi gars yi génnee nañ ko, moo nekk, voilà, bii moo nekkoon image yu vraie image bi démb, bii la.
Bi mooy bu baax bi, comme ni ñu koy waxee, comme ni ngeen di suivre li xew ci biir internet beeg heure bu baax bi. Donc ñuy def ndànk toujours, parfois njëkkante information yi wala partager photo yeeg yooyu, parfois mën na leen indil ay jiixi jaaxa, indil leen wala dugal ci ñeneen ñi ci ay erreur. Moo tax ñu ci bari toujours da ngeen di suivre, topp information yi, gars yi dañuy ñëw di préciser, di def ay précision, comme ni ko waa UCAD defee, Université Cheikh Anta Diop. Xam ne dañu leen fi annoncé loon ne ñoom ci mbir Covid bi ci jamono ji am nañ fi lu tolloog 17 personnes yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan. Ñoom ci seen bopp démentir nañu information boobu, def ko ci seen page Facebook. Fi mu ne nii nag, ku bëgg a jàllale xibaar wala dara, xam ngeen ni réseaux sociaux yi la, ku nekk am nga sa page officielle di ko partager information en temps réel. Ñoom waa Université Cheikh Anta Diop def nañu ab démenti, daal di koy posté ci seen page officielle Facebook ne loolu amul. Mi ngi noonu, communiqué baa ngi noonu, gis ngeen ko. Noonu la demee. Covid bee ni toll nag, situation yëf yi day pëccëxoo, information yu wér te wóorul ak yu nekk yi ci jaxasoo, mais ñuy def ndànk toujours. Conseil la bu ñu ñëpp di jox, mag ña, kilifa yi, mais surtout ñun ñi nga xamante ni aussi ak team digital bi ci ginnaaw dañ ciy jàpp ci liggéey bi, ñuy def ndànk ci xibaar yi. Voilà, lii la démb ñi nga xamante ni ñooy njiit yi jël comme ay décision. Combat de lutte yi nga xam ne jàppoon nañ ko ci jamono ji ak ci bés yi ñu jëm, mu ay combat yu am solo yu mag, dañ daal di annuler lépp, rassemblement yeeg tout, ndax lu ko waral mooy Covid bi. Covid bi toujours. Loolu nag moo tax ba ki di ñëpp doon xalaat ci ki nga xam ne moo tëgg combat bu mag boobu ci diggante Balla Gaye ak Bombardier, di Gaston Mbengue. Gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi, gannaaw bi ñu annulé combat yi, def na ab génn na, def na ab sortie. Gars yi yëpp ñu ngi ko doon partage ci réseaux sociaux yi. Ñu déglu Gaston.
Annulé ko, ñu defar ko, ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp fekkee ko jàmm. Te yéen ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox cër, ngeen di informer nit ñi ak di wax ak nit ñi, ñuy wax wax ju baax ak wax juy defar. Parce que dégg naa du barki démb ci télévision yi ay waay Y'en a marre rek, ay activiste, ku nekk yi wax di ŋàññi làmb jeeg ñoom. Comme ñun nag tey accepté nañu, parce que réew mi da nekk ci danger, déglu, accepté li état wax. Ñoom it nañ yedd seen bopp ca bàyyi wax waxi politique yi, bàyyi xeex bee, xeexoo bee, ñiiroo bee, ŋaayoo bi, ca tal sunu mbokk yi nekk ci hôpitaux yi. Defe naa loolu moo gën toog ci plateau yi wax. Yeneen politiciens yi nga xam ni ay jaar nañ ci direction de société, ñii jaar nañ ci ministre, ñii tey jubootu noog Macky Sall, ñii tey jubootu noog ci Ablaye Wade la nekkoon, xëy na amatul lu leen neex. Man li ma leen di ñaan ak li ma leen di invité mooy feebar bi bari na, état def na ci lu bëree bëree bëri, mun la def lépp, mais ku ci ne am na lu la Yàlla dimbalee, parce que Sénégal kenn mënul, ñun tanewul leen, ku Yàlla dimbalee fi nekk. La leen Yàlla dimbalee rek ak li nu matoon a jot a liggéey ci état, nan dem jéem cee jënd benn détracteur à oxygène, 1 million 200 rek lay jar. Ñi jaar ci réew mi ñëpp ak waxkat yi, ñiy waxkat yi ci télévision yi wax rek ak di yàq, nan bu ni amuñu ko, parce que ku ci amoon meeting dépensé ci ay millions. Nan dem a jënd détracteur à oxygène, dem yóbbu ko ci hôpitaux yi, faj seeni mbokk, fajaale mbokk jaamur yi. Defe naa solidarité boobu moom la ñuy xaar ci Sénégalais, mais pas di ŋàññante, di xastante.
Gaston Mbengue, mais li mu wax am na solo, solidarité boobu, surtout fii jamono toll ni réew yu bari loolu la ñu def, loolu la ñu lancé fi mu ne nii, ñi am doole di jàppalante fi mu ne nii, ndaxte voilà, crise bi ñëpp la laal te réew mi ñëpp la laal. Solution bi mu joxe am na solo. Moom Gaston, ñu ngi ko doon déglu ci gannaaw ba préfet bi ak ñi nga xamante ni ñooy autorités yi daal di dakkalee lii di rassemblement yeeg dakkal yenn événement yi nga xamante ni jàppoon nañ ko ci ay bés yi ñu jëm. Moom nag mu tëggoon combat bu mag, ñu ko doon xaar, sénégalais yëpp doon ko xaar, waaye pexe amul, Covid moo fi ne fi mu ne nii, rawatina troisième vague. Image boobu nga woon Pierre, fi ne nii mooy def buzz nag ci réseaux sociaux yi. Duñ ci yëy yàbbi, ñun suba dinañ ci expliquer ak ñi si seen xam-xam màcc, mooy juriste yi ak seen xam-xam ñi ci màcc, ñu wax ñu situation yu ni mel fi mu ne nii daal. Internet tax na wala réseaux sociaux yi tax na kenn mënatul wóolatul kenn. Loolu nag sama commentaire la man personnellement. Kenn wóolatul kenn, voilà, kenn mënatul wax fenn fi mu ne nii, kenn wóolatul kenn daal. Résumé baa ngi noonu, ñu ngi lay filmer, ñu ngi lay vidéo, ñu ngi lay audio di ko partager. Doy na waar daal situation bi mu nekk nag. Moom kilifa bu Y'en a marre, actuellement ñëpp a ngi koy partager ci réseaux sociaux yi. Information bi gis ngeen ko, ku ubbi sa téléphone fi mu ne nii moom ngay gis.
Li ci nekk nag, ñun suba dinañ ci ñëwaat wala ci semaine bi, balaa jeexitalu semaine bi, waxtaan ceeg borom xam-xam yi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci mbirum nouveau média yeeg ak mbirum yoon, ba xam na nit ki am na droit filmer nit ki ci li mu yëgul ba pare di ko partager. Chaque jour nag ñu ngi ceeg ay cas. Baax na ci réaction yëpp ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement Facebook live bi maa ngi gis am na ku commentaire ne ñun waa Saint-Louis grippe moo ñu sonal. Borom xam-xam yi nee nañ ku fi grippe fi mu ne ni Covid la de. Ñuy teel a dem defi test yi rek, ñuy teel a dem defi test yi rek. Ku ci yëg dara rek, teel a dem defi test. Loolu baax na ci ndaxte dina tax balaa feebar bi di gën a yokk dooleem, ñu mën la gérer situation bi. Yal na Yàlla may ñëpp wér. Am na solo. Maa ngi gis seen ay réaction, commentaire yëpp ñaa ngi koy gis ci Facebook live bi. Sow Sow maa ngi koy gis, Adama Sarr, Balla Faye, Bekay Ndiaye, maa ngi gis seen ay commentaires yëpp comme ñeneen internautes yi. Heure bu baax bi, waaye mag ñekk maire yeeg paa yi, heure yi dañuy toog di waajal añ bi wala di waajal julli, di bàyyi xel bu baax émission bi, ndaxte démb am na benn maire bu ne ma émission bi dafa am solo parce que ñun yi ngeen yaakaar ni yéen maîtriser ngeen ko ba comprendre, ñun duñu comprendre, te xale yi léegi amatuñu suñu jot. Moo tax yii dañ ciy bàyyi xel bu baax ngir yenn information yi ñu xam naka la demee ak fu mu jëm. Am na solo, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Question yi nag ci émission bi la bokk, rubrique bi ñu bari dañ koy xaar ndaxte dañuy bëgg dem jëli seen ay téléphone portable yi ñu leen di may grâce à li xew ci biir internet bi, grâce à aussi kii di Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, moom moo sponsorisé rubrique bi. Moom Jili, lépp loo xam ne am nga ko ci, bëgg nga ko ci électroménager, mën nga ko amee foofu ci CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Démb kii lañ fi bàyyi woon, Mbagnick Ndiaye, moom moo ko Jeanne Boubien ñoo nekkoon porte drapeau ca Jeux olympiques bu Tokyo. Moom mi nga xamante judoka la, plus de 100 kilos, nekk champion d'Afrique, nekk koo xamante ni ku ñu respecté la ci judo bi, médaille bu ne mu am ko. Moom Mbagnick Ndiaye, gis naa ni gars yi xàmmewuñu ko woon bu baax, am na quelque rek yu ko trouvé. Moo tax équipe bi nee nañ dañuy bàyyiwaat ba suba doo ko mën a choisir kenn yóbbu ko ci Jili CSB. Nii la image cachée yi dafa bokk ci émission li xew ci biir internet bi. Wan leen beneen image bu bees bi, kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Jili CSB, numéro téléphone am mi ngi nii, 33 822 47 00, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Am na yeneen boutique, moom nag Samsung mooy spécialité, moo tax d'ailleurs moo fi nekk boutique bu authentique la boo xamante ne dañ ko certifié, waa Samsung ñoo ko def fii ci moom, mu nekk seule boutique boo xam ni ci Afrique de l'Ouest moom lañ certifié, authentifié ko. Moom Jili, di ko jaajëfal. Ñu dem ci beneen image cachée bi, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Lii dafa yomb de, lii image bi yomb na trop. Maa ngi xaar commentaire yi. Hashtag bi sunu net la. Actuellement Facebook live, YouTube live, am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen continuer commentaire, mën ngeen am chance ñu choisir leen. Am na ku ne sama téléphone dafa yàqu, doo leen ma dimbali joxeel réponse bi, kan moo nekk ci image bi, ci ginnaaw image boobu, ñu yóbbu la ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, moo sponsorisé rubrique bi. Ay téléphone portable yu am solo, yu mucc ayib. Lii nag bàyyi woon nañu ko fi démb, gis naa commentaire yi, ku nekk ngi ci xëccoo. Man dama yaakaar dafa yomb, mais finalement affaire yombul. Ah Pierre, man dama yaakaar ne affaire bi dafa yomb, mais yombul. Ban oto moo war a reculer may ñeneen ñi am possibilité, ñeneen ñi mën a jàll? Voilà, commentaire yi laay xaar. Man après bi ma xoolee dama xam ne li yombul, créé na débat. Joxe leen seen ay réponses. Lii nag peut-être moom la ñuy choisir yóbbu ci kenn ji. Li am na solo, jaajëfal leen. Maman Henriette, gis naa réponse bi, peut-être nga dem ci Jili, équipe baa ngi ci ginnaaw. Jaajëfal la maman Henriette Diallo, maa ngi lay béggee ci heure bu baax bi. Heure bi dem mag ñee, xale yeeg mère yeeg ñëpp ay toog di xaar. Joxe leen seen ay commentaires, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Ñu jàll, Pierre Da Silva, ñu jàll ci information YouTube bi. Miin nga ko, wàññi ko. Actuellement mi ngi ci 1 million de vues sur YouTube en moins d'une semaine. Mu nekk loo xamante ni vraiment bon, du surprise. Ah, xanaa li koy gars yi day wane ni gars yi diñ ko doon xaar. Am na solo ndaxte way bi mi ngi nii, defagul une semaine am 1 million, bokk ci tendance yi njëkk ci plateforme bii di YouTube. Actuellement nii ñëpp a ngi koy déglu, partagé. D'ailleurs ci TikTok bi buzz la def ba ñi xale yi ñu ngi ko def challenge bu mag ci TikTok bi. Gis naa nag ñenn ñi nga xamante ni moom vraiment seen challenge yi jar na partagé, ku ci mel ne Mame Balla. Gis naa challenge am. Balaa maa ñëw ci Ketchup, ñu di dégtal leen challenge Mame Balla bi. Acca.
Sa kattan bari na, sa bato gaaw na, te sa fit rëy na torop. Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, lu muy wàññi, wàññi ko, wàññi ko.
Weñ bu nekk fii di ma taqal.
Sa kattan bari na, sa bato gaaw na, te sa fit rëy na lool. Sa kattan bari na, sa bato.
Gaaw na te sa fit rëy na lool. Ah ah, sa kattan bari na, sa bato gaaw na te sa fit rëy na trop. Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko lool.
Mbaye Dieye Faye may faj noonu la. Challenge la wàññi ko bi, actuellement 1 million de vues sur YouTube en moins d'une semaine. Gis ngeen ko, tendance bu baax bi la, tendance bu mag bi la fi mu ne nii. Mais vraiment jaratul du surprise pour ñenn ñi vraiment. Voilà, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan rek moom ak wér, moom le roi du mbalax Youssou Ndour. Am na beneen ko xam ne tamit mën nañu wax Mame Balla, di ko jaajëfal moom, célèbre humoriste bu nekk ci réseaux sociaux yi, mais surtout ci yoon bu am solo bi. Di ko jaajëfal, di ko souhaiter bonne continuation li mu def noonu. Mais Mbaye Dieye Faye bi faj na gars yi. Am na keneen, Boucher Ketchup, xam ngeen ko, influenceur bu mag bi, moom tamit wax na ci lu ne, ñu dégtal leen ko.
Yenn saa ngeen dégg way di ko jëlale, ndax ñi ñiy dundee noonu ci réew mi moo bari. Am na États-Unis, am na fépp. Yenn saa ngeen gis nit jékki-jékki rek na bërët yor alal bu ne gànn. Loolu lay way, bu leen jëlale way wi. Wuyaay waay, wël wël wël. Ah waaw, aha aha, nee na sax yenn saa ngeen dégg way di ko jëlale, ndax ñi ñiy dundee noonu.
Boucher Ketchup, gis ngeen ko noonu, moom toujours égal à lui-même, di ko jaajëfal. Mais gis ngeen ko, li ko waral nag challenge bi, gis nañ ko, nañ collecté quelques challenges aussi ci Twitter bi, ci TikTok bi surtout, ndaxte fa la vidéo yi di ëppee, ndax fa la vidéo yi partage yi di ëppee. Dinañ leen jël, collecté leen ak son wàññi ko bi. Challenge bi jóg na, daal di koy partagé ci émission bi. Li xew ci biir internet bi, gis ngeen 1 million de vues en moins d'une semaine, gis ngeen ko, yéen a ko doon partagé ndoo, te clip bi ñëwagul. Ah, loolu laa gis internet yi di ko commentaire, nee nañ 1 million déjà te clip bi ñëwagul. Ñi ngi xaar clip bi, ñi ngi xaar clip bi. Jaajëfal Bouba Ndour mi produire album bi. Jaajëf. Bu ñu jógee ci loolu, ñu jàll ci astuce, ci émission bi la bokk. Démb bàyyi woon nañ fi benn question boo xamante ni benn internet moo ko posé, mu ne: comment empêcher de se faire ajouter dans les groupes WhatsApp par n'importe qui? Loolu mën na nekk, surtout ñenn ñi li may wax naan: non, lu tax nga dugal ma ci groupe bi? Lu tax nga dugal ma ci groupe bi? Génne ma ci groupe bi. Te groupe bi boo duggee ba pare, parfois génn bi day am problème. Mën na nekk d'habitude ci yor téléphone Apple yi, confidentialité WhatsApp teg na plateforme, teg na moyen yoo xamante ni mën nga protéger sa WhatsApp tuuti. 100% protection à 100% amul, sécurité à 100% amul. Am na sax d'ailleurs benn tuto bu ñu ci defal internet yi, ñu am possibilité ñi nga xamante ni dañ leen di dugal ci groupe WhatsApp yi te duñ ko bëgg, am ngeen bloqué ko ci à partir de leur téléphone. Mun na nekk, c'est possible, ñu dégtal leen tuto bi.
Confidentialité. Alors, confidentialité, on va dans groupe. Donc là, qui peut m'ajouter à des groupes? Donc si tu fais tout le monde, mooy li ñu dal. Ku jug da lay dugal ci groupe. Boo defee mes contacts, c'est-à-dire ñi nekk ci sa répertoire kese, ñoom ñoo la mën a ajouter. Boobu aussi c'est souvent des problème. Mais pour def option bi nga xam ne moom laa doon expliquer sànq, mes contacts sauf ngay dem. Boo demee mes contacts sauf, li ngay def mooy su la neexee mën nga autoriser quelques personnes ñu ajouter la, sinon ñëpp. Su fekkee ne bëggoo kenn ajouter la, li ngay def mooy tout sélectionné ngay bës ci suuf. Boo bësee tout sélectionné, nga dem ci kaw def terminé. Boo defee terminé, c'est fini. Amatul kenn ku la mën a ajouter ci groupe. Wala bu ñu lay ajouter ci groupe, da lay envoyer benn lien. Su la neexee nga accepte, su la neexee nga bañ a accepte. C'est aussi simple que ça.
Contact ngay dugg ajouter lépp. Li mu joxe, explication bi mu joxe am na solo pour ñi nga xamante ne dañ leen dugal ci groupe yi te laaj ñu leen, du leen laaj seen avis. Voilà, duñ bëgg a dugg ci groupe yi, boo ci génnee mu créer problème. Ñun ñëpp ñu ngi koy dund. Donc tuto bi jàpp leen ko, lii baax na ngir ngeen mën a protéger seen téléphone portable ci yenn groupe WhatsApp yi ñu leen di dugal sans ñu am seen consentement. Baax na. Gars yi ñu ci mel ne man dañuy jékki-jékki, wala Pierre Da Silva jékki-jékki rek dugal la ci groupe noonu quoi, naan man maa la dugal ci groupe bu koñ bi. Mook internet a ànd ak WhatsApp ak réseaux sociaux yi, moo taxit vidéo yi nu ne lañ ñu koy partagé. Am na benn vidéo bu ñu partagé léegi nii ci Facebook live bi, ñu tamit ñu gis ni heure bi war nañ ko mën a partagé, mais lii doy na waar acca. Mais lii c'est grave, lii moom c'est grave. Xaw ma course mbaam la, xaw ma, mais doy na waar daal, doy na waar. Lu ne la ñuy gis ci internet bi, lu ne.
Lu ne waaye ñun tamit lu ne la ñuy partagé yi tamit li xew ci biir internet bi. Jaajëfal leen. Am na ci bu ñu jógee Sénégal la ñu dem ci internet nag, donte amul frontière, ah, amul Sénégal ak Côte d'Ivoire ak yooyu, waaye am na image yi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee Côte d'Ivoire démb ak tey, def na buzz ci réseaux sociaux yi, gis ngeen ko. D'ailleurs li moo nekk tey suñu image du jour, rencontre bi nga xam ne am na ci diggante Alassane Ouattara mi fa nekk njiitum réew ak kii di Laurent Gbagbo mi nga xam ne moo fa nekkoon njiitum réew ma moom foofu ca Côte d'Ivoire, ba mu amoon fa ay nit yu bari ñu ci ñàkkoon seen bakkan ci ay xeex ak yeneen ak yeneen yi fa amoon ci atum 2011 ak 2010 ak 2011. Mu nekk lu doy waar. Image yaa ngi noonu, démb bi ñu ko gisee ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, ñu dégtal leen ko, surtout diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal.
On va enlever le masque pour faire une photo. Voilà,
Ici, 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 ici. Ici, ici.
Prenez le masque du président.
Oui, voilà. Ici, c'est le président par ici, par ici.
Merci à tous.
Voilà, mi ngi noonu ci rencontre diggante Alassane Ouattara ak Laurent Gbagbo. Am na ko commentaire ne benn politicien tax jarul ngay xeex, ndax yàgg-yàgg dañuy gisante. Mi ngi noonu, dama commentaire bu am solo la, loolu ñëpp war nañ ko mën a jàpp, conseil bu am solo yi tamit, benn politicien warul la jaral ngay xeex. Mi ngi noonu, ndax yàgg-yàgg nii lay mujjee, ay daje rek fi ne ñi ci dee ñoo perte rek. Jaajëfal leen. Wanaat ñu vidéo bi defaat buzz rek ci réseaux sociaux yi. Pierre Da Silva, yow yaa connecté, réalisateur connecté, moom ka moom la kan. Waaw, acca ñu dem.
Dawal gaawal, gone gu ndaw tegi dawal, gone gu ci mbow mbow gaaraas doo defe buul, waaye li ngay xëw xëw du ko mbow mbow xëw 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 xëw. Dawal gaawal, gone gu ndaw tegi ndawal, ku ci mbow mbow gaaraas, doo defe duul, doo defe duul, waaye li ngay xëw xëw du ko mbow mbow.
C'est bon, c'est bon. Kuy def buzz la ci réseaux sociaux yi, man xaw ma kan la nag, mais gis naa ni daal xam naa ni fonk na ci moom Mbappé ak ñoom Kuti Mbow Mbow. Xale bi def buzz la. Oto bii muy feetoo nag, ni mu mujjee baaxul, moo tax xam naa ni bulawmaan bu mag la. Gis ngeen ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko partagé. Oto bi de mujj gi choc bu mu def de, ñu ngi koy ñaanal moom mii, est-ce que jóge na ci ak bakken, mais finalement dara jotu ko ñu ne ak ña mu àndaloon. Jaajëfal leen ci heure bu baax bi. Wanaat leen image cachée bi, parce que li ma gis gars yi di joxe réponse bi xawul demee noonu. Ñu mayaat leen chance ngeen am possibilité xoolaat bu baax image cachée bi, kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, ngeen am possibilité joxe seen ay commentaires. Même bu émission bi jeexee, am ngeen possibilité dem ci YouTube live bu Télévision Futurs Médias, live YouTube bi, ngeen joxe seen ay commentaires. Équipe digitale bi choisir ci quelque, yóbbu leen ci Jili CSB, moom sponsorisé rubrique bi. Am na beneen question, mooy oto bi ban la ci, xoolaat leen bu baax aussi. Suba moom noo def ñu choisir kenn yóbbu ko ci Jili. Wan leen oto bi, ñu jaar di koy tëjee. Mi ngi noonu, ban oto moo war a reculer, su ko defee oto yëpp am possibilité dem. Joxe leen seen ay réponse. Ci noonu lañ leen it jaare, tàggu leen, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Jaajëfal équipe digitale bi, jaajëfal Tons Am mi géré son bi, Pierre Da Silva réalisateur connecté, ak Youssou Sila, jaajëfal leen, ak madame Guissé mi nekk ci ginnaaw. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Noo ko xamee? Dégg loolu maanaam.
Rappal ñu dem.
Ma ne la suma kër amut moto boy, waaye maa fi gën a seer. Suma ci ni gaale musta off, suma kër over nee. Ibil bool bi gis diw bi, ndawal bi over seer. Yoon bi foog mu leer, gaal bi tam fu ko neex mu teer. Blacka du boy bu xees, Batman du leetu mees. Waxal suma namoon leetu futi daala leetu lees. Fu mu jaar nga dégga suma baat kos attaque ma dalul fu hey ku juddu dox sol mbuba. Te waxoon naa la borom kanja mun a supa. Hey supa boy ku am yaay am papa. Boy su du dul ma niga hey rek doon dégga. Ana suma xaj bi attaque babi zu zu nga ne yaay yàlla géem bi